Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu, ngir lool rek mooy suñu yéene, mu ñëpp jariñu ci. Comme niñ ko doon defee aussi, noonu lañ koy defee, muy def ay toppaat ci leçon yi nga xam ne moom lañ jàng, surtout ci taarix ak géographie. Comme niñ ko defee woon nag ci taarix, def nañ leçon yëpp, tàmbale ko ci alxarb al alamitul ula, teg ci musbatul umam, sawra rusiya, azmatul iqtisadiya, anzima dictatoriya yi, alxarb al alamiya athaniya, alxarbul barida, def ko ci xadiya Palestine ak yeneen leçon. Mooy taarix bi moom yëpp def nañ ko ay vidéo. Képp koo xam ne seetaan goo ko, mën na dem seetaan ko ngir peut-être mu jariñu lu baree bari. Comme noonu aussi lañ koy defee tey ci géographie. Di ñaanal nag aussi bépp candidat buy def bac, Yàlla defal la ndam ci examen yi ñuy jublu, incha Allahu rabbi. Yàlla may bépp candidat mu am bac bi ak mention yu kawe lool, kawe njortam, te mu doon li gën ci moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon géographie, leçon biñ ci njëkk mooy al-awlama. Incha Allahu rabbi, bu ñu jeexalee ta géographie aussi, danañ def ni nga xamee ne moom lañ defoon ci taarix bi, mu jox leen ay exemple yoo xam ne képp koo xam ne bëgg naa man taxlil ci nasu taarix niñ koy defee, incha Allahu rabbi aussi danañ ko def ci géographie comme ni nga xam ne noonu lañ ko defoon ci taarix. Képp koo xam ne seetaan ko aussi mën na dem mu seetaan ko. Al-awlama mooy lan? Ci xamle bi gën a gàtt wala ci taarif bi gën a gàtt, mooy nizaam bi nga xam ne moo yóbbee àddina bi mu mel ne benn village bu ndaw. Comme ni nga xamee ne nit ki bu nekkee ci biir village bu ndaw, mu mën a nekk ci biir këram di mën a dégg coowul wala boog waxu ña nga xam ne ñoom la jëlool kër. Noonu nga xamee ne yow mi nekk ci biir village bi, noonu nga koy manee ngir lan? Jege gu ngeen di jege. Waaye ni ngay mën a nekkee ci biir kër gi di mën a séen la nekk ci pénc ma, waaye ni ngay mën a nekkee sa biir kër, lu xew ci geneen kër nga mën koo yëg balaa yàgg dara. Noonu mu mel, noonu la awlama mel ci àddina bi. Mooy nit ki dafay mën a nekk Sénégal di xam la xew Chine, di xam la xew Iran, la xew Israël, la xew Palestine, foofu fépp mu mën a xam la fa xew. Lan moo ko waral? Mooy al awlama. Bokk na ci li ko waral mooy technologie bu avancé, iqtisadiya bi, maanaam wàllum économie bi, organisation yiñ ci amal, maanaam doxalin bi nga xam ne réew yi noonu la ñuy doxalee seen biir, ubbiku bi nga xam ne am na ci monde bi. Loolu lépp moo indi lan? Awlama. Kon ci gàttal, loolu mooy awlama, mooy li nga xam ne moo def àddina bi mel ne benn kër sax nga mën a wax, mooy ne lépp lu xewul ci saase mel ne ñëpp dañ koy yëgandoo. Loolu lépp li ko waral mooy awlama. Bu ñu xoolee nag awlama, maanaam ni mu amee, mooy nga xam ne dañuy sos ay munazamaat comme lu ci mel ne OMC bi nga xam ne dañ ko sos mu jëm ci wàllum tijaara, mu lëkkale diggante réew yi. Mais aussi noonu la amee ñoo xam ne ñoo ciy jariñu ak ñoo xam ne ñoom jariñuwuñ ci. Ndax bu ñu xoolee awlama, dañ koy mën a séddale ci ñetti majaalaat. Bi ci njëkk mooy majaalul buldaanul muhaymina, ak majaalul buldaanul mundamija, ak majaalul buldaanul muhamisha. Bu dee majaalul buldaanul muhaymina nag, ñoom mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo développé, maa ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ca kanam a kanam a kanam, ñoo jiite àddina bi. Ñooñu ñu mën cee tudd ñu ci mel ne al wilayat al mutahida al amérique, waaye ñu mën cee tudd al ittihad al europi, ñu mën cee tudd ñu ci mel ne yaabaan. Bu dee majaalu buldaanul mundamija, ñu mën cee cité comme réew BRICS yi, ñu ci mel ne Brésil, Russie, Inde, Chine, Janub Ifriqiya, Mexique, yooyu yëpp ci lañ bokkoon. Waaye bu dee majaalu buldaanul muhamisha yi nag, mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a ñàkk a développé, ñoo gën a dellu ginnaaw ci àddina bi. Ndax comme niñ ko toftalee noonu, mooy muhaymina yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kanam a kanam, mundamija yi mooy ñi nga xam ne ñoom nekkuñ ca kanam waaye nekkuñ ca ginnaaw, ñoom ñoo ngi ci diggante bi. Muhamisha yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca ginnaaw ginnaaw. Léegi nag ñi nekk ci kanam mooy muhaymina yi, ñoom ñoo ciy gën a bénéficié wu. Ndax lan? Ñoom ñooy gën a occupé marché mondial bi, ñoom ñooy gën a jariñu ci iqtisaad al alami yi, ci économie mondiale bi. Waaye bu dee mundamija bi aussi, ñoom it ñooy gën a jariñu après Muhaymina, ak donte ñoom it duwalul muhaymina yi mayuñ leen dara, waaye ñoom it am na ci ñoo xam ne ñu ngi def le tout ba ñoom it duwalul muhaymina yóbbu ñu leen dara. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ci gën a lor ci côté mooy duwalul muhamisha yi, ndax ñoom booy xool marché yi ñoom lañ ciy gën a dominer, ñoom ñoo ci gën a néew lu ñuy jariñu aussi, ak donte ñu ngi ci jariñu ndax monde bi moom ubbiku na. Waaye ci majaalaat yooyu ba tey am na ci beneen domaine bu bokkut ak dool yi, mooy majaalaatu al awlama yoo xam ne dafa aju ci al awlam al iqtisaadiya, lu jëm ci wàllum économie, nga xam ne monde bi dafa ubbiku, mooy marché mondial bi dafa ubbiku. Réew bu ci nekk mën na defar lu ko neex, moo xam ci ay oto, moo xam ci ay téléphone, moo xam ci yeneen domaine, mën ko jaay fu nekk ci àddina bi. Waaye tamit al awlam al thaqaafi yi dafa am, mooy tey da ngay gis Sénégal ñuy solo wala ñuy melokaanoo melokaan woo xam ne du seen culture, culture Europe la wala américain yi wala yooyu noonu. Lan moo ko indi? Awlama. Nga bañ nga mën a dem aussi ci yeneeni réew fekk fa ñuy solo wala ñuy waxee wala ñuy defee noo xam ne bokkut ak seen culture. Lan moo leen ko indil? Awlama. Waaye tamit al awlama al ijtimaa yi, tey nga mën a dikk ci société bii nii Sénégal, ni nga fekk ni nga xamee woon société Sénégal niñ daan dundee, nga fekk mu changé. Lan moo ko waral? Awlama. Nga mën a dem bitim réew fekk tamit société nañ daan dundee, nga fekk mu changé. Lan moo ko waral? Awlama. Al awlama as siyaasiya aussi am na, mooy maanaam siyaasa politique bi ngay fekk ci yeneeni bërëb nga fekk ko Sénégal, fekk politique bi ngay fekk Sénégal nga fekk ko ci yeneeni bërëb. Maanaam monde bi duggante gi mu duggante, nga xam ne day mel ne lu nekk fépp fenn rek day nekk fépp. Loolu daanaka mooy al awlama. Léegi nag dafa am mbir yoo xam ne bokk na ci li tax awlama daa di feeñ, maanaam awlama daa di am doole ci àddina wala nizaam bi daa di taxaw. Bokk na ci yooyu buruusu al sharikat mutaaddida al jinsiyat, mooy loolu ñu doon junj sànq, mooy ne monde bi dafa commencé di gis ay sharikaat yu baree bari yoo xam ne dafa feeñ te wuute. Ñii ñi ngi ci oto yi, nga gis ne léegi daanaka réew mu nekk rek tey mën naa defar oto, te otoom yooyu mu defar mën na ko jaay fu nekk ci àddina bi. Ñii di defar téléphone, réew mu nekk daanaka mën na defar téléphone, te téléphone am yooyu fu ne la ko yóbbu ci àddina bi. Réew mu nekk aussi mën na defar ay bateau, ñii ay vélo, ñii ay ordinateur, ñii kenn ku ci nekk daal lu li ngay defar sa morom mën na ko defar. Mooy kon da ngay gis ne kon buruus sharikaat yooyu bokk na ci awaamil yi nga xam ne al awaamil musaada ala buruusi al awlam, ci feeñu al awlama. Waaye ba tey inhiyaar al ittihad as soviétique wal munazam wal manzumatu al ishtirakiya. Bu ñu xoolee al ittihad as soviétique yi, ginnaaw bi nga xam ne ci jeexantalu xarbul barida daanu googu mu daanu woon, nga xam ne al wilayat al mutahida moo resté léegi nekk première puissance bi nga xam ne daanaka amutoon ku muy concurrentiel. Loolu bokk na ci li tax al awlama daal di am. Waaye tamit manzumat al ishtirakiya daanu gi nga xam ne moom it daanu na, nga xam ne rësumaal yi ñoom ñoo mujj diriger àddina bi, loolu it bokk na ci li tax al awlama daal di am. Waaye athawra al maalumatiya boobu noonu ñu doon junj sànq, moom it bokk na ci tax al awlama am, comme surtout fi jamono ji toll tey, nga xam ne lu aju ci wàllum adaka al istinaa yi, wàllum intelligence artificielle yi, yooyu yëpp bokk na ci al awlama. Waaye tamit insha munazam at tijaara al alamiya, mooy OMC boobu ñu doon wax sànq te ñu créé ko atum 1995, loolu it bokk na ci li tax al awlama daal di am, ndax loolu bokk na ci li tax tey nit ki mën a dem fu nekk ci àddina man fa amal commerce am. Kon lii mooy al awlama ci tënk, mooy ubbiku gi nga xam ne àddina bi, monde bi ubbiku na ko ba daanaka ki nekk Sénégal mën a xam la xew feneen, ki nekk feneen mën a xam li xew Sénégal. Comme noonu monde bi ubbikoo, nga xam ne daanaka maalumaat yi moom daanaka ñëpp a ci yam. Loolu ci résumé mooy awlama. Kon moom it ni mu amee maanaam côté yu baax ijaabiyaat, noonu la amee asa kii salbiyaat, mooy côté yi nga xam ne yu doy waar yi la. Ndax it comme niñ ko doon junjee sànq, réew yi yemuñ nuñ ci bénéficié woo, yemuñ nuñ ci jariñoo. Ñi nga xam ne ñoo gën a dominer ci monde bi mooy duwalul Muhaymina yi ñoom ñooy gën a jariñu ka duwalul mundamija yi, waaye duwalul mundamija yi ñoom ñooy gën a jariñu ka duwalul muhammisha yi. Kon noonu la demee, loolu mooy xawlama. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen jotaay, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.